Wop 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 wop. Mais lamb neexul ak kii.
D'accord.
Xoolal fii benn non suñu tànku ci ba pare benn négocier combat bi xool du bëre.
D'accord.
Xoolal fii la ko jàpp la mu jeex.
Waaw.
Su ko jàpp bëre du bëre.
Ayca, dégg ngeen coach loolu la.
Lamb day jeex.
Arbitre ba sifflé na, li mu wax am na solo de. Coach la de.
Xoolal lamb.
Ndeysaan, sama waa ji may naa ko lépp tey.
Tey ndeysaan.
Doy na waar.
Xoolal gaay yi. Voilà. Lamb dafa métti. Bugaan.
Waaw, day door, waaw. Faaw mu dóor ko mu mën a fayu.
Laa ilaaha illallah. Waay waay.
Mais fi ko jàpp ni fii ak dóor ko du mu ñëw fayu.
Yaa ngi daw, jeexagul. Oniga. Oniga.
Aba ñëpp a jug tey. Aba daal ñoo jug de.
Alba jug nañ. Laa ilaaha illallah. Alba jug nañ. Pape Thiam lu mu metti la sax.
Waaw. Soundiata tànk pied gauche moo am problème, Soundiata.
Ah.
Pied gauche moo am problème.
Waaye li ngay wax.
Coach loolu moo wax loolu ba pare ne day négocier combat bi, xam ne pied gauche bi Soundiata dafa am problème.
Ci mukaay. Marley.
Faaw mu dóor ko mu jéem a fay mu bëre moom.
La ilaha illallah. Coach Ron.
Carton jaune. Carton rouge soog a ñëw. Mais vraiment dafa grave quoi, demal. War na ko jox carton jaune, xam nga la. Non, ça veut dire c'est pas normal. Deful dara lu grave. Dépassé wul kenn. Voilà.
Coach Ron.
Dépassé wul kenn. Merci, xam nga, mais dafa am loo xam ne.